Biñ ci war a feete, Wally Ballago Seck.
Man bu la neexee
mooy artiste bi ñu jël teg ko ci kaw.
Sa ganaar ne nu ma.
Waaw.
Sa waay sa kippat yooyu da nga koy téye.
Léegi ñu ñëw ci
Man ñëw ma fii pour lu waay wax ma ne d'accord.
Waaw, léegi ñu ñëw ci Jimbori, ñu ñëw ci feet bi.
pour muy leer boobu. Non, kii laay wax, non, géegoo ko mu may kippatu.
Kii batu moom garaawul quoi.
Non, dara baax na, garaaw.
Garaawul, yow góor nga quoi, garaawul. Dañu ñëw ci feet bi.
Émission indiwu ko.
Dañu ñëw ci feet bi. Wally la ñu jël muy artiste boo xam ne moom moo war a daanaka moo jiitu ci fête bi. Ñi ci des ñëpp dañuy playback. Moom ak Pape Diouf daal lañ ci jox benn niveau bi. Mais dafa mel ni xaw na metti Umaro ci ni mu waxee. Lan moo tax ñu jël lépp teg ko ci loxoy Wally alors que yeneen artistes yi ñu ngi fi? Kaddu yi mel noonu yàgg nañ koo dégg, mais bii moom yaakaaruñu woon ne dana génn ci làmmiñu ko ci mel ni Umaro. Ah, Jimbori, looy wax ci loolu? Umaro mi jug rek mel ni moom dañ ne ko Wally warta waay daal ci kii bi dafa war a ñëw playback, Pape Diouf ñëw live. Moom comme noonu la waxee.
Man xamal lan laa siy wax. Wally Seck bi muy ñëw Raamdaan, booy seet daanaka téyekatu ndox la fa rek. Am na wala amut? Xoola Thione Seck nee na diwa ngi nee di dem, boo gis nee ko massa coono, la mu daj du la ko wax. La mu daj ba tax lu ñu jóg ñu jox ko ko. Aar dañ koy galleeru. Xam nga tey dangaa maa wax ko xam ne galleeruwul aar, xëy xëy ñëw tàbbi ci biir aar, moom nga wax.
Kan la?
Omaro dafa ko galleer.
Non, Pape Diouf lay kaasal.
Non, xam nga Pape Diouf am na pour kaasal boppam, am na wala amul? Mais dama ne Omaro mi ñëw di wax, xam nga da nga ne ma Omaro moom moo wax.
Waaw.
Omaro mi ñëw fi mu tàbbi xamu ko.
Ok.
Waaw, fi mu tàbbi moo tax li muy wax rek lay wax. Boo tàbbee foo xam ne xamoo ko, li ngay wax rek ngay wax. Xoola man Wally Seck ak Demba Paate, xaw ma Wally tey, xaw ma suba, xaw ma leen. Fii sama lii maa ko moom. Yaa ngi dégg, dëgg laa siy wax. Wally Seck bi muy rompe xëyul xëy gàddu Raamdaan. Papaam sax si Wally Seck jàpp na, jàppoon na ni kii munul dem ba gérer Raamdaan. Bu demee fekk am na ñu mu fekkoon Raamdaan dem ba gérer ko. Loolu mu doon ñafe di ci ñàkk lu dul jeex. Yaa ngi dégg, di dindi alalam di ko ci def, di toog di jox nit ñi di bañ a am. Tey loolu la ko Yàlla fayee. Gis nga aar du biir day xëy wasin. Est-ce que xam nga loolu? Aar du biir de day xëy wasin. Gis nga aar képp koo gis mu teral ko rek toroxal na ko. Tey Wally Seck mii mun bu la nettalee fi mu jaar ba yegg si fii, xoola kon tey pour ñu jox ko yëpp mérité woon na ko. Yaa ngi dégg, Omaro waykatu jàng la. Su ma sañoon danga may laaj ay jàng yu muy wax, mais mbalax mii amul lenn lu mu siy wax. Te parparloo day yàq. Gis nga parparloo li muy yàq moo ëpp lu muy defar. Pape Diouf way, kii way, ñoom ñëpp way ba pare. Way yooyu ñuy way dafa am lu ko ëmb. Yaa ngi dégg, demuñu dem rek way way. Est-ce que ñoom dañuy dem way mayee ko?
Déedéet.
Dañ leen a fay ñoom ñëpp.
Dañuy fay.
Xam nga kon ba tey ña nga ca scénario ba Sénégal ñoru leen. Kee lañ engagé moom la ñuy fay. Kenn ku nekk la nga waxanteeg, xoola la nga waxanteeg ña la indi.
Ci li ma foog.
Dama ne.
Ci li ma foog danañ leen jox prime transport yi.
Xoola fédération bi sax ñi doon tàcc noonu di fecc si coupe bi.
Waaw.
Bañ tàccoo ba toog, kenn ku nekk dafa xalaat ñaata laa ciy am. Sénégal kenn liggéeyalu ko. Man maa la ko wax, Sénégal gii xoola kenn liggéeyalu ko. Fii Sénégal fii xoola ñaar ñoo fi gën a tumuranke. Ma wax la ko, Sénégal daa tumuranke, alxuraan daa tumuranke, boroom xam-xam tumuranke. Boroom xam-xam sax dañ ko fiy saaga. Sénégal kenn du ko liggéeyal. Koo fal lu mu muy am, lu mu ci am lay lijjanti. Wally Seck buñ ko joxee war naa diriger, buñ ko joxul war naa diriger, parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Boo yi fi nekk moom lañ bëgg, moom lañ gëm. Suñ ko jëlee ana wax ji waxal rek. Te kenn ku nekk am na ku la neexaa, kenn nit ku la bëgg jar naa mbalax fii ba suba. Bul seet kee mbooloom, bul seet dara. Wally Seck daal liñ ko jox gis naa boobu ba léegi nit ñi ñu ngi fiy nekk di mbembe bi. Nañ ko bàyyi mu musique musique am, ñoom tamit nañ musique musique am ba pare nañ fexe ba bu déwénee liñ koy jox ñu jox leen ko ñoom.
Ok.
Wala du noonu?
Effectivement.
Ba pare ñoom bu leen grand yi gën a gore. Umar Pène newoon na fi, Youssou Ndour ak ñoo ñëpp, te kenn ku nekk da daan dóor. Dañ daan indi jox kenn programme, ñi ci des ñëw ñam ci dem seen yoon, te coow du am.
Te coow du
Lu waral coow? Ah.
Kon est-ce que du ñu amul baag la?
Ah.
Coow li ci pingum teen ba dañ naan ñi amul.
Ah, ñi yorul baag la moom, parce que dëgg-dëgg su fekkente ni yow wayoo wayaanoo ngay ñëw di kaas di am loo ciy kaas bañ la ciy xam sab xol bu bon, yaa ngi dégg, mënoon naa ñàkk.
Ci sama gis-gis man.
Ok.
Mënoon naa ñàkk parce que gis nga am na loo xam ni nit lu nekk ci sa xol rek mooy dégager ci sa kanam. Yaa ngi dégg? Te ba pare Wally Seck sax su doon am dara mun nañ ko ko yéene, Pape Diouf su amee dara war nañ ko ko yéene, parce que la ca gannaawam xamoo ko. Député nga ensemble, mais bul xam la ca gannaawam. Li Wally boot, est-ce que xam na ko? Li Pape Diouf boot, est-ce que ñun xam nañ ko? Yaa ngi dégg? Kon kay yeyoo nañ lépp. Waxal.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Parce que bu to am Wally Seck amul ñu mu bokkal, amul ay doom, amul doom ñu mu bokkal ndey ak yooyu.
Ah kay.
Est-ce que xam nga seeni tur?
Am na ñu ma ci xam de.
Dégg nga ko. Léegi Wally nan la def ba nga xam ko yow? Man de moom dong laa ci xam.
Waaw, kon liggéey na, liggéey na.
Kese. Dama ne li mu def noonu papaam, est-ce que Thione Seck du papaam?
Waaw. Mooy baayam.
Thione Seck du papay ñeneen ñi?
Waaw.
Léegi nan la def ba ñu xam ko bàyyi ñeneen ñi?
Bàyyi ñi des, waa liggéey na de ko.
Waxal.
Liggéey na.
Waaw, loolu mu liggéey mérité wu ko.
Waaw wallaay.
Papa ma ko ko may, est-ce que?
Mais Pape it mérito na, mérito na, ñoom ñaar ñëpp mérito nañ lu baax. Wax dëgg Yàlla, moo Pape Diouf.
Kan? Non, mérito nañ ko, mais dama laa bëgg a xam kay wax ka nga ne ma moo wax laa wax ak nit ñiy wax.
Ah, yow kooku ngay waxal daal yow.
Ak nit ñiy wax, ak nit ñiy wax.
Ok.
Dama ni Thione Seck ma jur dong taxut nga siiw. Bu jëmul jëlul woon gémmiñam mu googu di mbembe bi ak di ci génnee lu nit mën a dégg. Ni ñeneen ñi mu bokkal ndey ak ñi mu bokkal baay def lay def. Ñooñu da nga leen a xam, xamoo leen di.
Déedéet.
Am na ku mos a fekk benn borom xam-xam. Borom xam-xam bi dafa daan sol mbubb mu gudd, sol mbubb mu gàtt teg ci kawam. Mu gis nërëm nërëm ji di nërëm nërëm yi. Doom bàjjan di ko xool ba mu yàgg ne ko yow ak sa xaye di gi nit ñi di nërëm nërëm yi sa kaw. Mu ne ko waaye maa xew.
Wallaay ndeysaan.
Wally dafa xew. Yaa ngi dégg? Dafa xew. Man Aliou xoola sama fii.
Waaw.
Kenn musuma jox un franc, ku am sa dërëm téyel. Gis naa sax ay nit di ma xas di waaye wax, mais man xoola du ma dóoral kenn, du ma taxawaalu kër kenn. Yaa ngi dégg? Du ma ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Mais booy bi gis naa ni moom moo li mu yëngal gaa yi topp ko, niñ ko bàyyi mu yëngal yëngalam.
Macha allah. Yal na Yàlla yal na ko Yàlla def jàmm rek ci ñëpp rek.
Wala du loolu? Moo gën quoi. Yenn wax yi dafa ñaaw te dañ see xam sax mbon te du tee mu tëgg ko. Gis nga ab jant buy génn, ab xaj taxaw di ko baw, xaj baaw baw ba dee du teree jant bi génn. Yaa ngi dégg? Waaw.
Jeex na ne bismillah.
Loolu la rek. Ah.
Loolu moom du débat pour man. Parce que xam nga rek loo fi wax rek waxaat la. Man li may kaas rek, lan moo tax ñu woo ñëpp? Man loolu lay kaas ah. Woowu ñu fecckat yi. Man loolu lay kaas.
Moom mu ngi kaasal waa.
Non, man xam nga ku ma xam-xam ne man sax feccatuma. Mais am nañ association des danseurs boo xam ne artistes yu bari seen fecckat yi ci association boobu lañ nekk. Man loolu laay kaas.
Loolu kay boo ko gisee dara nga koy laaj, politique ko ëmb moo tax duñ leen laaj.
Comprendre nga? Metti na ma trop nag. Te suñu président association des danseurs dafa waroon génn kaas loolu, muy Pape Moussa. Waykat yëpp lañ jël bàyyi fecckat yi. Fecckat yi mënu ñoo def chorégraphe.
Ah, c'est normal ah.
Ah.
C'est normal.
Ah non non, loolu moom rafetul. Xaw ma
Mais est-ce que daanu mën na daj suuf?
qu'est-ce que ça veut dire ça?
Maanaam est-ce que président mën na dajale ñëpp?
Non non, du xam nga président yorul organisation. Nga xam nga ne président yorul organisation.
Mais dafa
D'après li ma dégg, sam papa Youssou Ndour moo yor organisation bi. D'après li ma dégg, duma laajte liñ ma wax quoi. Papa Youssou Ndour moo yor organisation bi.
Ok.
Mais diggante Omaro moom ak li mu wax moom, loolu moom duma ci sori parce que Sénégal Wally lañ bëgg, loolu mooy problème peut-être xëy na. Waaw. Xam nga boo waxee ñu ne Feeling Dakar dañoo faral Wally bu mu ëpp. Moo tax yu bari léegi dama koy xaw a daw.
Waaw, ñun de loolu rek la ñuy topp.
Te Feeling Dakar nekkul fi Wally kese, il est là pour tout le monde.
Waaye xamuñ fi
Comprendre nga? Wally fii même boo génnee même pas une minute nga yegg këram.
këram ñu waaw, mais xamu ko.
Te Wally mu xamul sax ni ñun fii la nekk.
Wallahi xamu ko.
Xamu ko sax.
Te chaque jour mu romb ñoo ko otoom di dem.
Te c'est que élément mooy liggéey fii boo tax élément Wally Seck mooy liggéey fii moo tax.
Ah, waaw, xëy na
Lu élément
Élément principal
loolu la.
yow yaa élément.
number one.
Waaw waaw.
Mais man nag élément Pape Diouf laa ko.
Oh, Pape Diouf moom c'est mon frère, nit ku baax la.
Waaw, man Pape Diouf
Moom Pape Diouf moom, Pape Diouf man dama ko jëlale baaxam moom dama ko jëlale. Man dootuma wax sax ci Pape Diouf parce que dama ànd ak moom fu ne man. Dama tàyyi sax di wax ci Pape Diouf. Li ma waxoon démb rek laa waxaat tey, nit ku baax la.
kenn ne élément de la xalaat. Non, man fàtte naa Maxu Poobar mooy sama meilleur woykat fii Sénégal. Na ma ñëpp baal, mais Maxu Poobar laa bëgg sama.
Yow ñëwal yow. Mais ay maxu poobar ak maxu jimboor.
Maxu Poobar, maa ngi lay ziar bu baax di la bëgge. Waaw, di la nuyu, di la ziar, di la sargal yow Maxu Poobar, sama première fans nag fii ci Sénégal.
Maxu poobar la. Caaxaanuma nag de.
Non, maa yow loolu nga bëgg. Xam nga maa la gëm le. Ah, kenn du ci xeex, mais li nga war baaxul la nopp mënta dégg.
Waa kay.
Comme moom nga bëgg, bëgg ko ànd ak moom.
Jërëjëf. Dégg Déggal kooku rek.
Waaw, ndeye mi yabaate na. Ay waay.
Déggal kooku rek. Garaawul naañ bàyyi mu sedd comme internet yi gisuñu, man maay gis nii, garaawul.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.